Xam ne mooy alxalifatul aam li tariixati tijaaniya, tudd ko ci tuddaale nag këri diine yépp, bayul kenn, muy suñu mbokk yi tedd yi nekk Kawlax di njabootu Alhaji Abdoulahi Ibra Alhaji Maam Abdoulahi Niass, ak di waa suñu mbokk waa Njaasaan, ak njabootu Cheikh Omarul Fuuti yi, ba ci njabootu Laayeen, ba ci suñu mbokk waa Canaba, bàyyiwuñ kenn, ndax boo xasee lim sax dangay juum, li wolof di wax naan ku lim fàtte. Waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim, tuddaale nañ ñëpp. Di ko santit bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal, ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji. Kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam, di ko gërëm, di gërëm it kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf, muy mbas mi. Moom mi mënees na ci wane taxawaayam, ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bu mu ko jox. Kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam, doon na ko ci ay waajuram, doon na ko ci maamam, Yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee. Ndax daaw nag ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet, mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko na xam ne gépp kàddu gum dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko wut fii, bu fi tuddoo bokku ci njaboot gi, te xam naa ne li am fii mu am foofa. Loolu waxu ko yam ci, waaye mi ngi koy jëfe. Kon sëriñ baa ngi koy sant.
Sëñ bi, li dese nit ñi mooy dugg duggante Tuuba ak Tiwaawan. Benn baat bu ñaaw du jóge fii jëm Tuuba. Benn baat bu ñaaw ñimewuñu ko. Te yaakaar naa ni Tuuba it, ku fa dégg ndigal, benn baat bu ñaaw doo ko yëkkati